Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko ren.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Alioune Seye, maa ngi lay ziar.
Waaw Lamine, maa ngi lay delloo bëggee, di la ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di la ziar.
Naka match bi? Yéen a gagné waa Kër Massar, sama waa koñ.
Waaw, match bi sant Yàlla rek, comme commencé nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeekale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, Géejawaay gagné Kër Massar. Loolu sant Yàlla la, di xam nga di xaaral yeneen match yi.
Géejawaay ba final.
Waaw, Géejawaay ba final ci kàttanu Yàlla.
Kan moo dugal seen bi?
Mbaye Diaw moo ko dugal. Caatu Daaru Faal moo ko paas, Mbaye Diaw moo ko dugal. Waaw, doomu kii, doomu Souleymane Diaw, doomu Souleymane Diaw moo ko dugal.
Caatu Daouda Fall ko kii.
Waaw, Caatu Daouda Fall.
Caatu Daouda ni mën a bëri noonu la mën a football.
Waaw, laay football rek lay def. Waaw, match bi yëpp moo ko football, moo wax dëgg Yàlla moo football match bi yëpp.
Kon mën naa football.
Lool, macha Allah. Damay Non, man moom da xam nga damay takkale rek, yaa ma gën a xam man moom yaa ma.
Yow mën ngaa football.
Waaw, dama doon dóor dàqee, xam nga fair play la, comme ñun moom dañoo ñëw pour fo. Moom ku mën football moom da ngay dem football ci championnat yi wala nga mën football kii, mais comme ñun mbër lañu ñëw di football, dañoo ñëw pour kaf fo ree, bokk ndey bokk baay, loolu moo ñu ci dugal. Mais fekkoon ku mën moom da ngay dem championnat yi wala kii.
Initiative bi nga gisee ko nan?
Waaw, di ko rafetlu wax dëgg Yàlla, di ci gërëm Fatma Dia bu baax a baax a baax, donte jigéen la mais am na xel, am na xalaat, wax dëgg Yàlla ku jàmbaare la. Nañ ko ñaanal ak lu làmb nañ waa innové wax dëgg Yàlla, ndax xam nga xale la mais teewul am na jom ba pare, am na xalaat, xel mu sell. Waaw, bi mu ko xalaatee woo ñu ci tamit, ñu rafetlu ko wax dëgg Yàlla, am xolu gunge ko ci wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal lépp loo xam ne def na ko ren rek, bu déwénee mu def lu ko ëpp ci kàttanu Yàlla. Di jaajëfalaat tamit xam nga président Bira Sène, wax dëgg Yàlla, bi ñu demee bureau am recevoir nañu, waxtaan ak ñun, yokkuñu xalaat, yokkuñu doole, xam nga yokkuñu fit. Comme mënoon na ne moom làmb rek la gérer, mais deful loolu. Bi ñu ñëwee waxtaan nañu wax dëgg Yàlla, mu ne xam nga mu apprécier ko, nangu ko wax dëgg Yàlla, ne dinaa leen ci accompagner commencement ba xam nga ba fin. Ñu ngi ko ci jaajëfal baax, di ko ñaanal Yàlla yéen bi mu yennu Yàlla oyof, Yàlla na oyof ci kawam ci barke Seydina Muhammad. Waaw.
Léegi après kan ngeen di am ñaar ñi ku gagné ngeen dem wala?
Non, après dañ koy tirage ndax suba am na match yëmbal ak kii, yëmbal ak yéen journaliste.
Ñun moom dañuy gagné moom.
Ah.
Dañuy gagné.
Waa Jaxaay ak waa Tëngéej suba, ak waa Jaxaay, waa Tëngéej. Léegi ñooñu bu ñu fubalee le 6 bi fubal, le 7 bi fubal, après dañuy defaat beneen tirage, ñu ñaa ñu fa génnaat rek, ñu boole leen ba demi finale après.
Pikine lan moo tax bokkuñu?
Non si, Pikine ak Parcelles la. Derby waaw, ñooñu defe naa le 6 dañuy fubal ñoom.
Est-ce que xam nga loolu avant premier Modou Lo Ama la?
Non, loolu koy wax ma la avant première, mais mbàccum gerte la dèjà, xam nga si tirage ba rek booy ñu ngi doon xam nga foofu noonu Pikine naa nga xëccoo. Mais loolu moom mooy charme bi quoi, loolu moom mooy.
Balaa doon neex dëgg nag Ama ak Modou ñëw, parce que tamit lii soxla nañ mbëri gox bu nekk mbëri ya génn. Parce que lii fo la.
Lamine, loolu lañ ci jublu pour Non, def nañ démarche yi, ndax tey boo xoolee ñu boole ci Grand Dakar, boole ci Thiès, mooy amul frontière.
Est-ce que def ngeen démarche yi?
Képp koo xam ne mbër nga rek nekk 100 % ca gox ba nga nekk rek, di ne jàpp ne yow ci 100 % bi woo waruñu laa sax woo, da nga xam ne yow ci nga bokk. Loolu bit boobu lañ kii xalaat boobu lañ am wax dëgg Yàlla, pour ñëpp bokk ndey bokk baay. Képp kuy mbër mu nag mbër mu ndaw yaa ngi ci biir, xàjjiwuñu kenn, beddiwuñu kenn. Bi ñu wootee lii nag jàmm dong moom moo tax ñu woote ko wax dëgg Yàlla, di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo mën a kàttan, mën a dooleel, Yàlla nañu Yàlla teg loxo ba li ñu ko commencé nii mu jeex ak jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Ana sa goro?
Mergas.
Ah, nangu nga léegi.
Non, damaa xam ne moom nga may tooñee kay, Mergas.
Gaz bu ndaw anam?
Waaw, gaz bu ndaw moom gëj naa gis depuis boobu. War nañ koo gis nag, war nañoo gis gaz bu ndaw nag.
Du la woo. Ah, ak déggante gaz bu ndaw nag.
Non, déggante waa gaz bu ndaw, gaz bu mag laay déggante sama yaay jooju, maa ngi koy nuyu au passage. Waaw, dafa tawatoon, mais Yàlla nga koy may wér. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko tawfiix ak taysiir, Yàlla may ko wér daal. Suñu yaay jooju wax dëgg Yàlla neex a fekk Gàmbi, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Nu mu tuddati Zos, yaa ngi koy waaj?
Waaw, maa ngi koy waaj. Man moom xam nga liñ naan Li naan gëmmal safara wax gumba, wax dëgg Yàlla maa ngi koy waaj, ndax man su ma amee combat, su ma amul combat yëpp maa ngi ci entraînement yi.
Yaa ngi waaj Zoss Alioune Seye 2.
Waaw, maa ngi waaj Zos, maa ngi waaj Zos.
Xam nga Zos?
Xam naa Zos bu baax, xam naa Zos bu baax a baax a baax a baax, ndax bëri naa ak sama grand frère.
Xam nga Zos ci ak muusam?
Xam naa Zos ci ak ñoram ak muusam ak mën a làmbam, moo tax ma jël ko.
Ci ak ñoram yaa ci yokk ñor.
Maa yor ñokk ñor beeg muus bi. Waaw, maa ko ci yokk. Làmb rek lay def, wax dëgg Yàlla. Jumloo na fi champion bu ne. Waaw, jumloo na fi champion bu ne, mais nag xam nga kon ñun ñu yàgg nekk, yàgg nañ nekk xale di ko seetaan muy jumla ay champion. Kon normalement bu ñu ñëwee war nañoo xam, war nañoo jaajuwaat bu baax, xoolaat bu baax li ñuy def.
Jàpp nañ da ngaa jum nag ba nga duggee ci moom.
Waaw, mën na jàpp loolu, mais nee naa ko fi mu ko teg baaxul te day tàllal ci kàttanu Yàlla. Waaw, day tàllal de, day tàllal ba ginnaaw si ba soor. Waaw. Non, Zos moo la gën a xam ne fi mu ko teg baaxul. Damaa soxla gars yi naru nañ moom mos na mosaat, man mosaguma, damaa war a mos ni gars yi.
Da ngaa jàpp ne Zos mënu laa yëngal.
Barki Serigne Fallou laa, bu lamb waxee dëgg rek, wallahi la azim di micro yi ma tiim, billahi wallahi, Zos su ma takkee sama bët sax waruma mën a yëngal bu lamb rek waxee dëgg. Mais xam nga lamb dafa, xam nga dafa bëri ay kërëb kërëb, mais Yàlla nañu Yàlla musal ci kërëb kërëb yooyu noonu. Yàlla moo mën a sàmm, moo mën a aar. Yàlla ma Yàlla musal ci kërëb kërëb yooyu noonu ba ma ñëw nekk ak jàmm, jàkkaarloo ak Zos bi nga xam ne jin cin bokku safin ci kàttanu Yàlla.
Doo ko ñamal.
Wallahi la azim, bu dee xeex maak ko dàq, bu dee bëre maak ko dàq, lu mu indi maak ko dàq. Barki Serigne Fallou Mbacke laa la waatal, wallahi la azim, du ay.
Da ngaa juum ndax moom da ngaa waroon a tànn feneen, retour Zos nga dem dugg ci moom.
Waaw, moom mun na jàpp loolu, loolu gëm-gëmam la, lu mu gëm la, lu mu jàpp la, na jàpp loolu ba bis ba rek. La ma ko waxoon ba léegi, démb ba léegi ca laa nekk. Fi mu ko teg baaxul, dafa juum, te ci kàttanu Yàlla day tàllal comme moromam yi.
Liiru Jande nee na moom moo waroon a bëre ak Zos waaye waroo.
Waaw, ko sama grand boobu maa ngi nuyu au passage, ndeysaan, kooku daf maa yéene. Boo gisee xam nga muy waxee noonu yëpp daf maa yéene rek. Waaw, te waaw, maa ngi koy ziar. Waaw, sama gaañ la daal liiru, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix. Waaw.
Xam naa ne xobe na la de, maa ngi ñëw. Xam naa ne xobe na la yàgg Balla Gaye numéro 2 de, borom Gambie, doom nday Fallou.
Waaw, Fallou Star borom.
Fallou Star.
Waaw.
Yow tamit yaa ngi doon football, est-ce que ci loo nekk?
Man maa doon joué, maa doon capitaine premier mi-temps.
Capitaine premier mi-temps dafa am capitaine deuxième.
Waaw, boo génnee. Damaa génn jox Alioune Seye mu tax capitaine bi. Waaw, maa.
Loo fi def?
La man maa doon joué ak central. Maa ko toj, barki Serigne Bamba. Ay joueurs yu mag lan nag.
Mel ni kon yaa ngi ci dara de.
Non, maa ngi ci dara, waaw. Waaw.
Mais da ngaa gëj a bëri, lu tax?
Am naa combat le 14, le 4 décembre incha Allah. Journée Jax bi.
Jax bi.
Waaw, maa frontière numéro 2. Waaw.
Kon bokk nga ci ñi jël avance Guédiawaye ren, Guédiawaye ñëpp am avance.
Ñëpp am avance. Ñëpp am avance, ñi ngi ñaanal tamit ñëpp am ndam. Liiru rek moo fi amagul avant monument bu mag bi, te ñun ñoo ne ko xaaral ba booy yi bëre ba pare. Mais avant tout moom ñi ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di ziar Fallou Essar borom Gambi sa doom nday, di ziar Guédiawaye yëpp, di leen wax na tamit kontaan nan quoi, parce que tamit woote gars yi wuy si lii dafa rafet. Woo na Serigne Bamba. Lamine, yow ci aar ngay dund te xam nga ne lii aar la, yaa ngi dégg. Moo tax xama rek dañuy sant Yàlla, xama sant Alioune Seye numéro 2, grand frère yi ñëpp, ñu fubal ñëpp ak ñi zéewul, xam na Guédiawaye ñoo ko bokk.
Ni ko réel Marley noo gisee?
Ne ko réel Marley, Marley mooy suñu point, suñ bi yëpp moo ko doon dugal. Dañ koy ñaanal ndam bu seddu guyu. Grand Marley, ñu ngi lay ñaanal ndam bu seddu guyu, mook Bou Siteu ak Guy gi 2, Eumeu Sène Junior le 10, Guédiawaye yëpp ndam incha Allah. Waaw, noonu la demee, ñu ngi leen di ñaanal ndam ñëpp.
Jaajëf, loolu le 10 octobre la. Ñëwal fii, Marley ni ko réel.
Waaw, Marley ko leer, ñuy ñaan Marley Yàlla may ko ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed. Ndax
Ñàkkul ne am na lu Marley war a moytu ci Néko Réel.
Waaw, ne waaw, ne ko réel moom wax dëgg Yàlla champion la. Waaw, mais Marley amul lu muy moytu ci moom, ndax mbëri na ak ndaanaan bu ne. Waaw, Marley moom bu demee ba ne ko réel di ko të, moom war na seetaat boppam, te gëm na ne dina daan ne ko réel, te mi ngi ci entraînement yi. Ñu koy ñaanal Yàlla mi nga xam ne am na ndam, Yàlla na ko Yàlla mën ndam.
Yow gëm nga ne mën naa daan ne ko réel?
Barki Alxuraan karim, ku dul ne ko réel Marley mën na laa daan.
Ci li nga xam ci moom.
Waaw, ci li ma xam ci moom mooy ku gëm boppam la, te bu doon moytu xam nga nu jël du jël ñu ko réel, gëm ne dina koy daan moo tax mu jël ko. Waaw, gëm ne dina daan rek ko réel moom moo tax mu jël ko, mais Yàlla na ko Yàlla may ndam sedd guy.
Kontaan naa ci yow moom frère.
Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, man ma seen maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre arène nationale ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko réel.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine.
Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau, ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo, drapeau Alice Gomis. Medoune Khoule ak Boston numéro 2, drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Kaina gwende na chawe.